Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Chers internet yi ñuy safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dalat leen ak jàmm ci xibaar. Bu fekkee ne nag neex na leen, muy ñaari soxna Ousmane Sonko yi, may leen ma ay kër yi xonq ci commentaire yi, ak ñu ñaanal président Ousmane Sonko Yàlla yëkkati fële nga xam si nag fa la tëdd. Ku nekk nag dina ñaan am jabar yu mel ne rek ñaari soxna yi Ousmane Sonko, ñoo xamante ne nag muñ na rek, muñ rek la ñuy def, jàppale rek seen jëkkër depuis nag 2021. Ku ci mel ne soxna Khady Kébé ak soxna ki nga xam moo di soxna Ané, moom daal instant bi daal ñoom rek ànd ak nan seen jëkkër depuis 2021 rek ci affaire bi nga xam moom lay dund, ñu dund lu metti, ñoom Macky Sall teg leen ko. Ñoom nag instant bi nag souffrir nan lu métti métti, mais daal loolu rek ñu jox ko rek lépp ci Yàlla, xam na lépp rek ndogal la. Kon nag may leen ma ay kër yu baax a baax yu baree bari, ndax jàmbar dëgg rek ñoo nekk ñi.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.